الشوق طال والقلب سما.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر به ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. Mbokk yi, maa leen di ziar, nekk seen mbokk Cheikh Tidiane Diop ci tombu Wax TV. Ku ñu jàpp foofu di ñu am ci weeru koor wi. Démb bu ñu doon waxtaan ak yéen ci li ñaan la vie sociale, diggante nit ak dëkkandoom ak mbokkam ak ñun ak way ñàkk yi. Nga seetlu Seydina Omar radiallahu anhu ci ay jamono bi mu nekk buur, nekk amir, maanaam nekkoon comme président, duñ ko xool ci jamono yi ñu ne comme Macky Sall. Seydina Omar dafa gouverner, waaye bëggutoon kenn am jafe-jafe, bëggutoon kenn ñàkk, bëggutoon kenn xiif. Gouvernance yooyu ak gouvernance yi dafa wuute. Gouvernance yoo xam ne amul corruption, amul nax, amul wor, lépp di am transparence. Loolu la ñuy wax bonne gouvernance, mooy gouvernance Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Seydina Omar mu toogee nekk amir jamono yooyu, dañ ne daana toog ba 3 heures du matin, 2 heures, muy dox ci mbeddu Makka yi, dox ba tolloog benn kër, mu gis lu mel ne ab sebbu di tàkk, ndaxte da doon civilu, sol loo xam ne nëbbutu kenn, masque, kenn du xam ne kii buur la. Mu dugg ci biir, fëgg: "Asalaamaaleykum." Benn soxna màgg ne ko: "Waaleykum salaam." Mu jàll ci biir. Mu duggee, moo nga fekk soxna saa ngi tim lu mel ne benn kër. Mu ne ko: "Yow la kan?" Mu ne ko: "Man la benn waay Yàlla, dama romb rek dégg xale yu jooy, mu ne mbaa jàmm la." Mu ne ko: "Aksil." Mu dugg, moo nga fekk seen soxna saa ngi jël benn cin teg ko ci benn taal, mi ngi bax, ñaari xale ñi ngi jooy ci kaw, kenn kaa ngi nelaw. Mu ne ko: "Waaw, ñii ñan la?" Mu ne ko: "Ñii samay sët lañ, seen waajur dafa demoon ci benn xaswa ànd ak ñoom Seydina Omar ak Seydina Ousmane, ñu faatu ci xare ba, te man ko amoon laa, musuma ñàkk. Waaye nag xale yi buñ dem ba guddi, comme léeg-léeg daaw ma ñàkk añ ak reer, léeg-léeg mu tar li ma këpp cin, xale yi di jooy, ma nax leen, jël cin def ci ay xeer doj di baax, di leen nax naan léegi mu ñor bañ nelaw. Waaye tey nag xam naa xiif bi tey moo leen metti ci ñoom, mënuñ koo muñ, moo tax ñuy jooy." Seydina Omar jaaxle lool, ronq ji gën ci ab président, ronq ji gën ci ab buur. Mu jekki-jekki nekk: "Yow, est-ce que bëgg si Seydina Omar dañ ko xam?" Mu ne ko: "Déedéet, ndax xam naa ne président la, am ci moom accès gis ko lu jafe la." Ci la dindee kaala gi ne ko: "Ana Seydina Omar radiyallahu anhu, man maay Seydina Omar, man maay al amir." Dindi kaala gi, soxna si xëm jooy, ndax musul xam xalaat ne buur danañu ba këram, musul xalaat ne président dañu biir këram. Mu ne ko nag: "Intazir nii sawfa arji'u ila al-xazaini sa unaawiluka shay'an min al iyal." Mu ne ko: "Baal ma, ma delluwaat ci magasin yi, jël li ma la war a jox, jàppale la ko, man maay Seydina Omar." Seydina Omar génnaat ànd ak dagg dem ci xazain, ci magasin yi, jël fa lépp loo xam ne soxna su ko aajowoo, lu ci mel ni meew ak ay beurre, ñëw ci loxo bu sell moo tegaat cin li, ñu defaraat laax ba. Mu ne soxna si: "Yàlla xale yi." Fekk laax ba ñor na, moo ko ràcc ba mu set. Mu Seydina Omar en tant que président tey, ban bonne gouvernance moo ko def tey jii? Ñu ràcc laax ba mu sedd, moo def ci soow ma, ñu leel xale bañ suur, xale yi daal. Seydina Omar door kontaan, ne ko: "Bis ne ko tey xale yi bokk nañ ci de la nation." Loolu mooy bonne gouvernance. Seydina Omar ku baaxoon la, waaye ku wàccoon la. Buur day wàcc, buur day nem ko ay way ñàkk. Wasalaamualeykum wa rahmatullah. Mu nekkoon seen mbokk Cheikh Tidiane Diop fii ci Wax TV.